Lu ko gën a nekk mensonge amul. Boobu kon nañu xool leneen quoi. Ay bëgguñoo gouverner ak ci mensonge moom, nañ ñu wax leneen quoi. Voilà, yooyu du ay débat. Débat yooyu moom sax bu mu ci dugg du ko arrangé. Mais fi tolluwaayu réew mi nekk guddi yi ñu toll, biñ ñu waxee ne dañuy def conférence de presse boobu, dafa am lu ñu doon xaar. Li ñu doon xaar mooy ñun ñu wax ñu ay solution comme livre am bi. Ah, xam nga kii mu ngi naan dinaa, mais moom ci biir conférence bi wax na ko. Ah, bu ngeen dégloo bu baax, mu ne dañoo yàgg a dénoncer. Loolu rek waroon naa tax mu tëj micro bi, jóg ñibbi. C'est-à-dire pendant 10 ans lim ñuy wax ni moom lañ doon waxaat. Nañ dem seetaani kaset yi. Macky Sall sàcc la, nguuru Macky Sall ñoo yàq réew mi, économie bi ni mu mel, nguuru Macky Sall dañuy tibb xaalis bi di ko yóbbu, yóbbu nañ ko ci ay banque nii, def nañ ko nii. Mais loolu ban ñaata yoon ngeen dégg Ousmane di ñu ko wax?
Waaw, ci lañ dëkk de.
Mais loolu la Sénégalais yi dégg mu ñu koy wax pendant des années et des années. Ñu ne kon ay la yowén li ngay wax Ousmane, yow dëgg la, Macky Sall nañ ko dégager, yow ñu indi la pour que lii dakk nga indi ci saafara. Waa bi ñu ko joxee pendant 8 mois, Ousmane bi mu ñëwaatee, maam lam ñu doon wax ay 2014, 2015, 2016, Ousmane moom la toogaat démb diñ ko waxaat biñ ko joxee ba pare. Ñoom Macky Sall ay sàcc lañ, ñoom Moussa, ngeen baal ma, ñoom Moussa Sow ñi ay sàcc lañ. Ñun ñëpp nañ ne ko dëgg la, wax naa ko fii, waxati ko. Waa Ousmane jàpp leen et on avance. Par lu tax ñu war a téye réew mi ci benn débat, Macky Sall ak waa këram ay sàcc lañ éternellement? Un gouvernement boo xam ne benn lay la am, Macky Sall ak waa këram ay sàcc lañ, loolooy seen lay.
C'est ridicule.
Même booy waxtaan ak ñoom sax nii ci débat, bon, ñi fi yàq 12 ans nag, foo nekkoon ñi fi yàq 12 ans? Mais loo tax ñu jëlee leen fi? Ñu ngi fi woon kañ, xam ko ngeen wax ñu ko ba pare, moo tax ñu dégager leen, indi la yow pour que nga bañ a mel ni moom. Ousmane li mu war a xam mooy dafa war a bañ a mel ni ñoom. Bu fekkee li muy wax dëgg la, bu fekkee li muy wax dëgg la, jaratul mu ñu koy wax, du rôlam moom, du justice. Ousmane nañ ko fàttali ne moom du justice, moom du procureur, moom yorul Cour des comptes. Moom dafa war a jël mbir yi, bu fekkee daf cee am lu ko leer wala mu xam ci dara, mu jébbal leen ko, continuer liggéeyam, noppi. Keneen ku ko wax lu dul lii, mu noppi te dem liggéey. Mu ngi koy nax. Ba mu fi toogee ba léegi, wax wax, conférence de presse live, wax wax. Comme opposant bi moo ñëwaat rek, ñu changé ko rek fonction, mu dem primature, continuer di live ak a wax.
C'est un opposant au pouvoir.
Léegi RTS rek moo changé ci doxalinam, c'est-à-dire RTS rek la am. Léegi nag loolu il faut ñu nekk ak moom, ñu dimbali ko. C'est-à-dire man sujet yi ñu fa doon wax, non, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, man personnellement, man dara intéressé wu ma ci, ndax dara beesu ci, dama ko dégg-dégg.